Pour clip bi génn de, déedéet. Waaye ñii dañuy yàqante mantulaay, kenn ku nekk saagantey ndey ngir jaral, ngir loolu ki ñaan la. Xanaa xamoo ni moytul nit ku ne am nay mbokk. Am na koo xam ne boo ko defee marketing, mbokkam yi defuñu ko marketing de. Boo ko defee marketing, mbokk yi defuñu ko marketing. Mantul nañu tàppe suñu xol yi. Te yéene nit ñi jàmm. Ndax yéene nit ñi jàmm mooy tax ñu am jàmm.
Mooy tax ñu am jàmm fa.
Surtout mbokk yuy ànd jàmmante rek. Xanaa xamoo ni mbokk yu suudee doon benn day am naataange. Waaye da ngay si rakk joo xam ni yéenewul magam bu sañoon tey mu dee ba mu doon li mu yor. Da ngay si mag joo xam ne yéenewul rakkam bu sañoon mu dee ba mu doon li mu yor. Waaye nit ki nag boo ko bañee si dund, bu deewee bu laal yëfam.
Dëgg la.
Mantu jamono joo xam ne Sénégal ki nga gën a sonn moo la gën a bañ la. Ki nga gën a defal moo la gën a iñaanee. Mantu ki nga gën a teral moo la gën a yàq. Mantu laal bu ñu tollee ci réew mu toll noonu, kenn ku nekk nag li nga def mooy da nga naan teg xool yow yaay kan ak kan ngay àndal. Am na koo xam ne xarit yu bari yi daa segg rek. Am na xarit ñu naan dafa bari xarit, daa segg rek. Parce que xamatul ku muy àndal, mujj mu toog jàppalu. Léegi nit ñu nekk li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, ni nit ki da ngay denc sa bopp. Réew moo xam dañoo war a denc suñu bopp ci la ñu toll. Mantu koo nettali woon a xaritam wax ko ko.
Koo gis am na xarit.
Koo gis am na xarit. Waaw, yow boo man yow boo ma nettalee, ma woo maam si di nettali ko, maam si di woo diw nettali ko, diw woo diw diw, mooy suñ la nga doon nëbb kat feeñ na. La moo tax léegi nag mantu li toll mooy dencal sa bopp. Xam fi ngay waxee ak fa ngay fréquenté.
Dëgg la.
Parce que nit ñi dañoo am jot bu ñu xëyee ci mantulaay fu muy dugg ak fu muy génn la.
Yan ci Yàlla musal.
Bu mantulaay voyagé, ñu ne lu tax mu voyagé. Waaye yéen Wërsëg réew mi nag gëmuñu wërsëg.
Yan ci Yàlla musal.
Mantu mën nga di liggéey fii Sen TV, may liggéey Sen TV, ma ëppale la salaire fuuf, te soxla bu ma am nga faj ko. Yàllaay def noonu ci wërsëg.
Yàlla ko Yàlla may.
Yàlla mooy def loolu wërsëg.
Yàlla na ko Yàlla
Wërsëg du salaire. Wërsëg Yàllaa koy joxe te moo koy jox ku ko neex. Te taal bu Yàlla taal boo ko jéemee fay yow day fay, waaye taal ba du continuer, day tàkk ba faaw. Mantu nañu rafetal suñu nekkin. Mbokk yi nañu àndandoo xam ni lu dul mbokk, mbokk ko gën. Te boo fi bàyyee say mbokk, mbokk moo dem bu réunion jotee na ñun la génnal may ñu.
Dëgg la, dëgg la de.
Jàppalandoo. Mag yërëm xale yi, xale yi respecté mag ñi. Waaye boo ko fi bàyyee da ngay torox nag. Xam nga fooy mujjee? Andi leen néewam, jàpp ci kat bu néewam ñëwul, bu néewam ñëwul doo ko jàppal ci feebar bi. Boo ko fajul kenn du ko faj. Fekk dañuy mujj di la ketal di la faj, dañ lay ketal di la paasal, dañ lay ketal di la suulal, parce que sa àdduna bi yëpp liggéeyoo ci daara. Bu soxla amee doo faj daara, ndax sa àdduna bi yëpp ci kiñaan nga ko doxee.
Yàlla ci Yàlla musal Fall. Ba suba incha Allah. Maam Sidi, xam naa ñu ngi xaw a xal dal xaabaabal tuuti. Ba suba incha Allah, même heure, 11 heures 12 heures sur la Sen TV, waxtaane ko. Jaa ngeen jëf.
Ndungu weliyo so dañama kila mbayruɗa min ndungu welino. Ndungu weliyo so dañama kila mbayruɗa min
Sen TV, bienvenue chez vous.